Waa, sant Yàlla. Yow lii kay bëri na sax, sant Yàlla. Yokkal góorgóorlu rek, lépp dina baax. Waa, àgg si biir nga dallu. Après ndey mu tànq la ndox nga sangu.
Doo genre am de. Xoolal sa bopp nag ni nga mel kaw ba suuf.
Xam nga Xaalis donc mu ngi fi toog loolu.
Góor ñi di la wër.
Mais Am na dara yaay.
Yow kii amul dara. Amul dara.
Am na dara de. Te maa ngi fi dund.
Maa ngi dem sax man.
Doo toog.
Ay, bàyyi ma ma dem.
Sëy lu ko takk tasu ko de. Lu ko takk moom tasu ko. Waaw, man lépp dégg naa ko balaa may dugg si.
Man maa la jëw.
Waaw.
Xam nga ne yow jëw ma la. Ndax ragaluma wala ba di la jëw. Te ma xamoon ne nii nga mel, amoo perte. Du ma jël sama doom di la ci.
Mais grand bi ngay def du noonu de. Du nii ni nga koy defee. Waaw, dégg naa la bro. Yow da ngaa métti. Loolu laa def. Nga ko war defee ni ko war a defee, kii ñëw fi naan ma la te fekk du ma. Waaye liggéey rek nga noonu. Du loolu de, da ngay def lu jaadu laa la wax.
Moussa, yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla.
Naka mu nag? Yeewu nga?
Waaw, yeewu naa si jàmm.
Ah, toogal, yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm.
Alhamdulilah. Naka mu, mbaa nelaw nga bu baax?
Ah, nelaw bi moom, guddi moom kër gi daa xaw a bëri bi, mooy loolu.
Kon toogaay amatul de.
Ah, kon kay aywa ñu jug. Moom looy kii moom danga ciy gaaw, looy lu baax moom danga ciy gaaw rek. Léegi yow la fi yow?
Waaw, am na lu ma jotoon am si moom sax. Mooy nii.
Ma xool. Waaw.
Gis nga néegu sëy dafa garaaw. Te du benn fan, du ñaari fan. Dafa nekk loo xam ne dafa lépp mi ci biir. Butéelu butéel la, am na kaani, am na suukar, am na lem.
Yo, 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 yo.
Yow boo lekkee sombi, boo génnee ci biti, kan mooy xam ne sombi nga añee? Caat yaru baax na.
Un, deux, deux, trois, six, sept, huit, neuf.
quatre, cinq,
Foo ma xamee?
Yow. Moom loolu bu ko lijjanti, après di nga ko xam. Xam naa da ngay jóg. Bu ñu demee, naa la wax yow fan laa la xamee.
Eh, nan tele jógee?
Am na benn boy bu ma sant pour ma kii ko. Avant nga ma koy kilal, bëgg naa nga defal ma si moom info, renseignement yëpp, indil ma ko fii sur la table.
Waaw, mon commissaire. Gis nga fan yi insécurité bi am ci dëkk bi, cas de vol yi ak cas de agression yi bëri nañ fi torop.
Waaw, bëri nañ fi.
Dossier yi lu ci ëpp ëpp loolu rek la ñuy wax. Cas bi bëri na de, il faut ñu renforcer waat sécurité bi de.
Sa baay, dorénavant dootuma boss, man ak moom, tu comprends?
Yéen fan ngeen nekkoon ba heure bii?
Saa woon si town bi lañ nekkoon.
Loolu nga may wax.
Dañ nekkoon si fii.
Bagage yi ma leen jox, damaa bëgg xaalis na wàcc.
Waaye yaa ngi nii affaire bi dara doxul.
Maa ngi Papa Ndiaye.
Suñ mag yu njëkk yi du lii lañ doon jaar. Dañ doon yeete xale bu ko seetaan. Mais léegi ay xale yu ndaw naan dañuy jouer xaw ma lan, man sax dem si rus jaar quoi, tey rafetul.